Thiaroye Info TV. Dal leen ak jàmm seen entreprise 3M menuiserie métallique Mansour. Da ngeen a bëgg ay bunt, waaw, fer mu di métallique, aluminium wala sax ay inox. Jege leen ni ñun waa menuiserie métallique Mansour, ñu defalal leen ay design yu mucc ayib. Yaay tànn sa bu la neex, waaw waaw. Si mu lay neex mën ngaa ñëwit def sab commande design, ñu defaral la ko ca na mu gën a muccee ayib. Dénk leen ma rekk seen nopp, ma wax leen lu ci dàkkati. Danga bëgg ay rampante escalier, ñu gën ko xam ci garde-fou, chambre à coucher, mini salon wala sax nag ay plateau télévision. Ñun waa entreprise 3M loolee lépp dañ koy defar ak defarina gu mucc ayib. Wax naa leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Menuiserie métallique Mansour benn la fi, ña nga féete sa caaro yi tali jàllo si suufu pont bi, janloog kër sër yi. Boo ñu bëggee jot wala nga bëgg am ay information sunu entreprise bi di menuiserie métallique Mansour, mën nga ñoo jot si 77 404 83 94 wala sax si 77 975 75 95. Menuiserie métallique Mansour, la qualité, notre force.
Fan yi ñu nekk, yokkute ci dund gi doon na lu ñu nemmeeku fii ci réewum Sénégal.
Ah, dund bi moom seer na moom. Dëgg Yàlla, sonn nañ torop, ndax léegi booy joxee 1000 day mel ne 200 nga joxe. Ceeb ak diwlin beeg yëpp a seer. Dëgg Yàlla, sonn nañ. Ñun waa Djiddah Thiaroye Kaw, chaque jour ñoo gën a sonn ci lu am lu ñu ciy gën a sonn, ndax ñun dañoo nekk ci banlieue bi. Ceeb bi seer na, suukar si seer na, saab bi seer na, lépp seer na. Ndax léegi booy joxee 1000 day mel ne 200 nga joxe.
Ndax dëkk bi metti na metti goo xamante ne ku daan togg añ ak réer a ndékki, léegi boo toggee añ doo togg reer, boo ndékkee doo añ. Xale yi sonn nañ, dëkk bi naqari na, xaalis amul, dara amul. Boo gisee léegi xale yi gën a nekk saay-saay, gën a di taxawaalu, dara warulu ko lu may ñàkk gu metti gi. Ñàkk gi metti na. Boo nekkee ak say famille, amoo doole, mënoo jóg, ah, liggéeyoo, da ngay def ku jóg rek lu mu yor nga jëm ko nangu.
Waaw, parce que boo gisee loolu, ñun amuñu fu ñu jooyee quoi. Xam nga nit ko amul fu mu jooyee moom, pour mu wax du yomb quoi. Waaw, mais ñun li ñuy jooy mooy dund bi seer na, suukar bi seer na, ceeb bi seer na. Waaw, lépp ñoo ngi ko bëgg a jënd, mais loo jënd lu ne rek da nga ciy yokkaat leneen. Fu mu toll nii, boo doon joxe 3000, di nga joxe 3500 pour dépasse. Loolu nag teguñu ko fenn, te ñu ne wàññi nañ dund beeg lépp.
Ñenn ci askan wi gis nañu ne boobale doxu ñaxtu lu war a mën a nekk la, ndax fii ñu toll ni dund bi cher na lool.
Mars boobu ñuy mars, danoo sonn moo tax ñuy mars, ndax bu ñu sonn woon duñu mars. Dañoo war a bàyyi ñu mars wax suñu soxla, su ko defee nguur gi mën noo dégg. Waaw, danoo sonn, danoo war a bàyyi ñu mars, xale yi mars wax seen soxla. Xuloowuñu, xeexuñu, gaañ ñu kenn, te bu ñu bàyyee ñu mars moo gën, ndax bu ñu bàyyiwul ñu mars, lu am ñoom ñoo ko indi.
Ah, ku am lu la naqari ku ne nag am nga droit jooy ko. Te ñoom nag dama seetlu ci ñoom, dama leen seetaan télé di leen déglu, dañuy wax loo xamante ne li nga xamante ne moo naqari doomu aadama yi ñu nekk seen biir kër mënuñu koo faj, ñoom ñooy génn di leen ko jàmbatal, di leen ko jooyal. Mënoon nañ leen a bàyyi ñu mars seen mars rek, bu ñu deful dara yàquñu dara, ñu mars seen mars. Ndax dëkk bi moom ñoom dañoo mën a jóg rek di def, waaye bu fekkoon ku mën a jóg rek daal di yuuxu, ñun ñëpp ay jóg yuuxu.
Loolu du dëgg du yoon, du dëgg du yoon, parce que loolu li ñuy mars askan bi la ñuy marsal, marsal lu ñu seen bopp. Parce que bu fekkoon nit ki rek ak boppam mën naa dund ba dee te problème du am. Waaw, mais képp ku taxaw di wax rek askan wee tax ngay wax. Waaw, mais du loo xamante ne intérêt sa bopp la wala dara, parce que saako ceeb du yow dong yaa koy lekk, une tonne pour sénégalais yëpp la. Waaw, ay tonnes yi tonnes nag buñ koy jënd nga bëgg ci tegaat leneen loo xam ne mooy loolu, ay 17 000, ay 25 000, kooku ça ne va pas.
Gannaaw ci ay kàddu yu bàyyeekoo ci askan wi, boobule doxu ñaxtu war naa doon loo xamante ni boo ci teewul war ngaa yabal sab ndaw. Extrait.
Man de buñ ci taxawalee dat, ñoom ma lan caal samay càmmiñ la, buñ ci taxawalee dat buñ ma woowee damay dem, ndax tamit lépp ci ñun la jëm rek, ndax lépp luñ mën a jël ci ñun ñi la jëm. Mars boobu dañ ko war a bàyyi ñu mars ko, ndax suñ ko marsee xuloowuñu, xeexuñu, taaluñu bomb. Ñoom ñooy def lu tax xale yu góor yi di siisu di def ay affaire ci dëkk bi. Mais bu nekkoon dañoo def seen mars, ñu bàyyi leen ñu dox seen soxla, wax seen soxla, benn problème du am. Auto police du ñëw, kenn du ñëw. Waaw, Ndax wax sa soxla aayul. Boo gisee loolu naqari, am nga droit kaas sa dëkk, ci dëkk bi la ñu bokk.
Bu baax, damay sol sama dàll dem. Amul ay ma dem ak ma dikk, damay sol sama dàll dem parce que loolu mooy yoon. Waaw, parce que marché bi du ñoom seen bopp rek la ñuy marché, marché bi pour tout le monde, ñëpp la. Waaw, kon képp ki nga xam ne yaa ngi dundee askan bi, war ngaa mën a ñëw dem ci marché boobu. Mooy yoon, dañu war a ñëw dem ci marché boobu. Y'en a marre deful dara de. Waaw, ñoom ñooy fautif, mais Y'en a marre deful dara.
Man de bu ma demul it yabal sama doom de, bu dee waxtu woo xamante ne mën naa fee bàyyi njaay mi, bu soobee Yàlla danaa ci ànd, ndax damaa sonn, lekkatuma ba doy, nelawatuma ba doyal, maa ngi ni sonn bay bëgg a dee. Boo fekkee defa ne borom 70 at laa te xale bu tuuti da ngay liggéey ba màgget, lépp dara waralu ko lu may bañ a toog di xiif. Sonn nañ, jaaxle nañ, nañ ñu dimbali.
Ay fan yu néew ñi ngi waajal ab doxu ñaxtu bu ñeel réewum Sénégal gi yépp, ba tax na doon na lu ñëpp war a teewe.